Am passeport, visa, loolu lépp am na ko, mais amul jàmm. Man nag sama yoon nekku ci. Boroom xam-xam yee wax dañ ne boo mënta may ñëpp jàmm, yéeneel ñëpp jàmm, yow du tee nga am jàmm. Mais boo yéenewul kenn jàmm, yow doo am jàmm. Parce que lu mu bon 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 nag, waruñoo egg ak fii Maam Waalo, ndax Maam Waalo ñaari doomam ñoo nekk kaso sénégalais yi. Man de duma bokk mukk ci ñi naan sëñ Bada bokk na ci ñiy tëj Maam Waalo, xalaatuma ko, parce que lii soo biir la rek. Maam Ndiaye day saaga nit, day tooñ, dugg ci garde nit. Maman vulgaire léeg-léeg noonu kafre rox lan la nekkee Allemagne. Rox xëyul gontul ci deru gor ñi, ci deru gor ñi di xëy di attaqué. Kooku war naa nekk Europe di plainte ak di signer pétition pour ñu tëj nit, te ngeen bokk Pikine, juddoo fa, yarandoo fa, màggandoo fa, mu sëy am ay doom yi mag, defu fa lu mu fay joxoñee. Yow buñ tegee sa palmarès, teg palmarèsam, yow doo seen Maam Waalo, ndax kenn nawlawu la, du sa waa kër, du sa entourage, du sa famille, du waa Pikine dem sa kër far mu héberger la une semaine, nga dem jógee dem foofu. Ñoo yor seeni fausse compte parce que ay mécontent nan. Buñ demee ci jigéen ñii di jaay, di liggéey, di live, di liggéey, duñ leen yéegal seen live, duñ leen jël. Buñ ñëwee ci sëñ Bada, sëñ Bada moom du jël fausse compte. Ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne Mara du Peuple du jël fausse compte, moom doxul ci loolu. Mais ñoom mécontent yi ñooy dajaloo di yàq gor ñi ak di saaga ndey, mais kenn nawlawu leen. Live kay bala moo neex nga def ni Mara du Peuple, taal jàkkaarloog sénégalais yi, takk say or di sañse, loo sol tey bu subaa doo ko solaat. Ñu xam ne kii au moins l'enfant béni la, mi ngi tedd. Mais yéen dërëm di yàq ay gor ba pare jël ëlbatiku Maam Waalo ngeen tëj ko ci kaso bi te mu yor ñaari doom. Dara waru la woon a jaral li yow Miss Ndiaye, muy yaayu Maam Ndiaye Savon, ndax yow mos nga kaso bu yàggul dara, ñam nga. Kon wo dara ci àdduna waru la woon a jaral ngeen di complot doomu jàmbur ngir affaire jalousie yu détails yu ñàkk fay di. Yéen ak Maam Waalo yàgg ngeen, da ngeen daan xuloo di ànd. Yéen ak Maam Waalo da ngeen daan xuloo di ànd, mais lii ngeen def dafa ñaaw. Da ngeen a jàpp ni ngeen ci am ndam, billahi du ngeen ci am ndam. Tey ngeen xam ne nag sénégalais buggul injustice, sénégalais buggul injustice, buggul kuy jaay nit doole, buggul kuy jaay nit doole. Kaa bi nag mi ngi noonu, nàmpal naa leen ko. Lii moo yóbbu Maam Waalo kaso. Du affaire lesbienne, du affaire Pape Cheikh Diallo, du affaire dara. Pétition bu nu signé la, boole seeni vidéo ak seeni lépp def ko ci kele, jël yóbbul ko procureur Saliou Dicko. Maman vulgaire, bu dee yaa ngi may dégg nag, bu la Maam Waalo gën a gore mukk. Te yow ñi lay topp ci ay kilifa, topp ñu kenn ci jaaykat yi, man xam naa ci dara. Boo ne leen jug leen ñu jug. Man mii su ma paree ci kàttanu sunu borom dinaa woo kilifa gi, man wax ko ne ko mi ngi camp pénal, lum ci mën mu def ko, ndax moo procureur ak juge ñoo nekk. Ah, danaa ko woo moom, lu mu ci mën mu def ko, ndax ci suba woo na ma di ma laaj loolu, ndax dafa gis may live di wax ci loolu. Mu woo ma téléphone, dégg wax ji, ma expliqué ko, mu ne ma kuy kooku, mu ne ko kii de nangam ak nangam, mu jàpp ne dara la. Man maa ne ko may ma tuuti ba ma leerlu, ñu doog a taxaw def ci intervention bi. Mais li ma leen di wax sénégalais yi mooy Maam Waalo ku ko yërëmut, non, amoo xol, parce que sa ñaari doom nekk kaso di fa dawal ay année mënuñoo génn. Maam Waalo nekk jigéen, jëkkëram fase ko, fase ay doomam, mu yor këram, dépense am manqué wut. Ñaari doomam yooyu moo leen yóbbul ndékki, di leen yóbbul añ, di leen yóbbul reer. Maam Waalo yorul salaire, day jaay tey, bu amee bénéfice bu xëyee dépense ci, bu laay fee buñ ko mayee dara, bu xëyee def ci dépense, suba mu wutiwaat, yorul lum denc. Ngeen jël ko nii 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 nii, yéen a bon. Billaahi du ngeen ci am ndam. Tey ngeen xam ne sénégalais moo bañ injustice.
Barke Seydina Muhammad, yéen mécontent yi di ngeen xam ne ñi baax ci Sénégal ñoo leen ëpp foofu. Des na tuuti di ngeen ko rëcc ba jusqu'à votre mort. Man maay wax ak yéen. Man jamono ji yëpp dama yërëmoon Maam Ndiaye Savon, kenn mës a dégg ma wax dara ci maam, mais fi mu toll nii, non, c'est pas la peine, parce que lii moom dafa ëpp, lii dafa ëpp. Ñoom ñoo ko porté plainte. Bu benn kenn di commentaire wala di wax nangam, ñoom ñoo ko porté plainte. Man source bu leer laa leen di jox, teg ci table ji. Démb communiqué wu ma nii, dama am source bu leer nañ ku waxtaan ak Maam Waalo, may toog di dégg mu wax ma, ma julli timis ba pare, xaaral ma taal jox leen message bi. Maam Waalo moo wax, maa dégg sama nopp bii moo may ca fa mu toogoon. Ñoom ñoo ko tëj. Lii lu ko fi jar? Lii ay tim jar na ko. Bon rek, billahi, bon dong kese kot moo leen dugal ci li bon ak soxor, iñaan, iñaanee nit. Yow mënoo ñëw Sénégal, yaa ngi ba Allemagne 15 at, joxe woo sa kër dépense, wax ngaa wax ban jël sa rakk tëj ko ci kaso bi, boolu añ mosoo ko faa yóbbu, gàncax rek nekku ci de. Mais dama lay bàyyi ak sénégalais yi toog di xool. Billahi, sénégalais bëggul injustice. Coow li lu mu gën a jug, ngeen gën a am problème, gën a déplané wu. Coow li lu mu gën a jug, lu mu gën a téye Maam Waalo ci kaso bi, suba suba tamo du leen ëpp buum, ginnaaw suba tamo du leen ëpp buum, kenn du leen farle ci loolu. Te dem leen ngeen seetaan seen live, di ngeen gis ne seen live day wàcc. Billahi, sénégalais bëggul injustice, parce que live ñi lay seetaan ñu bëri ñoom bokkuñ ci tim, dañuy toog di seetaan nii rek parce que yaa ngi leen di jox information wala neex nga leen, ñu toog di seetaan. Mais bis bu ñu demee ba gis ci yow ak iñaan, am na ñoo xam ne dañ lay baax définitivement. Ñu ngi may dégg, am na ñoo xam ne faruñu fenn, ñoom dañuy kii rek divertir, dañuy divertir ne di diglu di seetaan, faruñu fenn, toppuñu kenn ñoom. Mais bu ndee ba xam ne yow mii xoluk iñaan moo nekk ci yow, da nga soxor, bu ndee ba xam ne yow mii dëmm nga, doo dem te nanguwoo ko dem, da nga bon fa bon yem, billahi dañ lay bàyyi. Barke alxuraanul karim, laal ngeen laalaake. Man dama ko wax, tëkkuwuma kenn nag, mais damaa xam àdduna ni muy doxee, damaa xam ni jamono di doxee. Même ba ci tubaab yi, lii bu ko tubaab moroomu tubaab bu ko defee tubaabam, tubaab yépp sotle ko ànd ak kële, parce que tëj kaso dafa doy waar. Kaso, kaso nga xañ ko privilège yépp, colis dootul dugg. Waa timu Maman Vulgaire nag, lu ngeen mën ci ket xaalis ci dajale sans complexe, ngeen def ko te dimbale Maam Waalo, parce que da ko yittewoo. Man moom sama message dina egg ci tribunal ba, ndax kilifa gu mag gi laay woo. Su ma coupé nii, sama xel da cee génnoon, dama ko fàtte woon, dama taal rek sama xel ñëw ci. Su ma génnee nii, incha Allah rabbi, kilifa gu mag gi laay woo ci tribunal ba mu réglé. Yàlla na taxaw vendredi ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mais bon ngeen trop, billahi, bon ngeen trop, bon ngeen ba fa jéggi bon yem. Internet bi ñun ñoo ko bokk, waruñu fee yéenante dee wala kaso. Am na loo xam te seen trop. Man xool leen bi ma nekkee Sénégal rek, ku ne di menacé, bu kii menacé jox moroom, kii menacé. Léegi kan moo ma sañ a menacé? Moo lay wan ne ñii amuñu fit, moo lay wan ne ñii da ngay xoolal boo leen jekkoo del téegal seen ndey. Am na ñoo xam ne man ku ma ñaan intervention damay xoolal, du ma la sax faale, dama lay bloqué boo moytul, parce que xoolal bu ñu la jekkoo dañ lay def yëfu jaam. Moo tax fii ma toog am na ñoo xam te ne chaque instant bu ma leen jekkoo damay doxaan seen ndey ba mu neex, parce que ay doomeeraam nan te xoolal dañuy wut ndimbalan di.